Aïssatou Diop Fall, lii tax buñ la bëggoon a tëj rek, man dinaa takk morceau bu xonq. Buñ bëggoon a tëj sa télé bi, dinaa takk morceau bu xonq, parce que damaa seetlu ne liggéey bu rëy ngay def, ndax sa gars yi yaa ngi leen yóbbu kaso. Est-ce que imaginer nga bi nga tijjee télé beeg léegi, ñu fa jógee dem kaso ñëpp ak ñoo bari? Abdou Nguer, Abdou Diallo, Basir Fofana ak Adama Fall. Maanaam plateau bi néew na ku fay toog ñetti yoon ñeent te boo paree doo dem kaso, parce que da ngay wax ba pare, Aïssatou Diop Fall naan la daggal ma loolu, nga ne lan diw waxaat ko ma dégg, mayaat ma ko. Saar wax yooyu ngeen yaakaar ne yéen a ci nekk. Da ngeen am complexe jigéen, da ngeen di toog ak ndaw si mu leen di loo toj toj yoo xam ne ngeen koy wax.
Génn ci procureur yooyu, dañuy wax rek ci factuel bi, mais bu dugg ba sa bëgguma.
Xam nga, man ragaluma li may wax. Mënoo génnee procureur de la République ci li nga xam ne mu ngi xew ci.
Waaw, mais
Je n'accuse personne. Laisse-moi terminer.
Mais Waaw, non, Kandé, Kandé, waaw, xaaral, xaaral Kandé, dama lay ñaan.
Non, mais tu me laisses.
Xam nga, su ma la ñaan mën nga ma may.
May naa la ko, bàyyi ma pare.
Man maa la dama lay ñaan. Dama lay ñaan boobu sujet boobu maa la ko ñaan. Ñu dimbali, xam nga su ma la ñaan dara, man maa la ko ñaan nga dimbali ma, nga bàyyi yëfi procureur. Nañu généraliser bu ñu particulariser.
Day
Maa la ko ñaan, généraliser rek, man maa la ko ñaan.
Man na maa mënul généraliser.
Nan la nit mën a toogee ci réew mii, koo xam ne nii ñu ngi ko jàpp di ko jiiñ ger, ñi naan dañ ko takkal bracelet électronique, ñi naan dañ ko may liberté provisoire, dara leer ko ci, nga naan moom lañ jox marché oto Assemblée nationale? Moom Basir Fofana, weere nga, weere nga. Mais télé bii mooy télé boo xam ne dafa neex a weere, parce que ñi fay dem ñëpp ay toj-toj la ñuy wax. Dee leen dem rek, man looloo ma gënal de. Wóor na Yàlla, kontaan naa ci Aïssatou Diop Fall. Jaajëf, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Cheikh Omar Diagne, man yàgg naa ko défendre ci bu nekkee ci dëgg, mais vu que ni ma gis muy doxee nii, ni muy doxee instant bi nii, yëfu naa féq lay def. Gis nga, doomu aadama da ngay ñuul wala nga weex. Cheikh Omar Diagne, yow bi ngay nekk ci gouvernement bi, lépp nice, ministre yi ñu ngi def seen liggéey, DG yi ñu ngi def seen liggéey. Léegi yow incompétent nga, poste bi ñu la jox xamoo valeur poste bi, ban jële la ci poste bi. Léegi yow nga wàññeeku ñëw di attaquer ministre yi ak DG yi ak PCA yi, nga ne ñii ay cuune lañ, xamuñu dara ak dañuy wër di photo. Am na ci loo xam ne c'est de la lâcheté. Gis nga, moo tax xam nit jafe na quoi, xam nit jafe na. Man nag, chaque fois su ma la masee défendre rek, ci dëgg laa la défendre, mais man du ma défendre nit ci lu dul dëgg. Te pour mu leer, topp ñu la ci politique. Gis nga li ngay wax nii di mbeb mbeb di wax nii, topp ñu la ci politique. Gis nga, ñun Ousmane Sonko lañ topp, mooy suñu leader, moom lañ gëm. Bis buñ la masee défendre rek, dañu jàpp na yow yaa ngi ci dëgg, moo tax ñu la doon défendre. Mais défendre ruñ la parce que yow yaay Cheikh Omar Diagne wala dafa am benn rôle booy jouer ci dëkk bi. Doo ci lenn. Dañu jàppoon ne yow ci projet bi nga bokk, mais vu que ni ngay doxee nii, yow sore nga ak bokk ci projet bi. Li ngay def ni c'est de la lâcheté, parce que soo waxee ne Ousmane Sonko signe bi mu dem ni ay tappale la, mais Cheikh Omar, nit ak loo soxor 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 ak loo bañ sa dëkk bañ sa dëkk, Ousmane Sonko ku ne xam na ne kenn kenn xamu ko ci ay tappale. Ousmane Sonko bi mu toogee ci régime bi ak léegi, bi ñu toogee ba bi ñu faloo ak léegi, c'est la première fois Ousmane Sonko génn continent africain. Bi ñu toogee léegi def nañ fi un an et quelque, Ousmane Sonko kenn mësu ko gis mu voyager. Kon yow léegi soo bëggee wax ne Ousmane Sonko Siin demam gi mu fa dem nii ay tappale la, te yow nga gis ne ministre Siin bi jóge na Siin ñëw Sénégal pour inviter Ousmane Sonko pour mu ñëw ci forum boobu noonu, nga gis ne Ousmane Sonko bi mu fa demee, gis nga partenariat yi mu fa signé, ah nga wàññeeku taxaw ne loolu ay tappale la. Gis nga, nit du soxor. Te man su ma la déggee ngay wax, su ma lay xool, rancune laay gis ci sa kanam quoi. Nit ku soxor lay gis. Nit nag ak lu metti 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 ak loo mënti wax, waxal dëgg. Man gis nga, nit képp koo xam ne mas naa dama lay défendre rek wala may wax ci yow rek, dëgg laay gis ci yow ma défendre la. Su ma noppee gis dëgg ci yow rek, xolal yow ak poco poco yi laa yemale. Tànk nag dañ koy tàllal wala ñu bank ko. Su fekkente ne da nga bëgg a opposé wul, da ngay subbi mbubb mi nga sol, nga taxaw jàmmaarloo ak ñun, nga ne ñu yow opposant nga. Mais bul wax ne ci projet bi nga bokk ba pare wàññi ko taxaw fii di salteel quoi. Bu tayee nga wax lii, bu subaa nga wax lii. Ñun xam nañ fi nga jëm.
Xam nañ ne sa wiiri wiiri bi yëpp ci Ousmane Sonko nga jëm, mais foofa lañ lay xaar. Man nag def naa ci yow ay vidéo ba taay, heure bu ñu la masaan attaqué wala ñu lay wax loo xam ne nii man gis naa ne lii d'accorduma ci loolu noonu, man damay jël part ñëw taxaw défendre la. Waaye vu que ni ma gis ni ngay doxee nii ak ni ngay attaqué régime bi nii, vraiment c'est de la lâcheté. Nit ku soxor lay gis.
Cheikh Omar Diagne doo dégg mukk mu wax lu positif dans ce pays-là. En tout cas, c'est très rare. Maintenant, dire que le sommet de Davos, c'est absolument rien, loolu moom ça l'engage tout simplement. Mais les leaders mondiaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa daje foofu, que ça soit les leaders dans la finance, ñi nga xam ne ils sont dans.
Mais nag dama xaw a am ab jaaxle. Ndax dama gis ñeen ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm ni victoire la mu dem ci forum mu Davos. Victoire bu ngan la bu premier ministre, ndax moom moo fay ñëw jël parole. Ma bëgg wax ne attention. Davos est un forum bi nga xam ne forum mu tappale.
Cheikh Oumar Diagne mooy Badara Gadiaga, Badara Gadiaga mooy Cheikh Oumar Diagne. Ñoom ñaar benn lañu, c'est-à-dire c'est des complexés. Seen premier problème mooy c'est des complexés. Te Cheikh Oumar Diagne dafa am lu ñuy tuddee complexe de supériorité. Loolu moo ko dal, complexe de supériorité. C'est-à-dire moom dafa jàpp ni moo gën ñépp, moom rek moo xam, moom rek moo man, moom rek moo sañ, moom rek moo gis, moom rek moo xool, moom rek moo demoon. Cheikh Oumar Diagne pour moom, moom rek moo xam Sénégal fii. Dafa am complexe de supériorité bu mu am boo xam ne tey loolu moo ko nar a yàqal lu bari. Te Cheikh Oumar Diagne musul gom projet Pastef, musul gom Pastef. Cheikh Oumar Diagne, Cheikh Oumar Diagne la gëm. Yàgg na ko wax moom, pour moom keneen baaxul, keneen jubul, ñéppay tàppale, moom rek moo jub, moom rek moo baax. Te Cheikh Oumar Diagne dafa am benn jalousie bu mu am envers Ousmane Sonko. C'est-à-dire moom dafa jaloux ci Ousmane Sonko, dafa jàpp ni yaa ko Ousmane Sonko li mu am nii waru koo am, moom moo ko waroon am. C'est-à-dire pour moom il n'arrive pas à comprendre pourquoi Ousmane Sonko, pourquoi pas lui, pourquoi Sonko, pourquoi pas lui. Pour moom, à la place de Sonko, c'est Cheikh Oumar Diagne qui doit être là-bas. Bu ñu ko dàkkee palais, bu ñu ko dàkkee palais, sama gars yi ne way mu def benn sortie muy wax lu baax ci Sonko ak Diomaye, di jéem a neexal, di jéem a raay, di jéem a wax lu baax. Sama gars yi wax ma ko, man leen yéen da ngeen xamul waa ji, il est très intelligent nag, mais waa ji il va s'opposer. Mais xam na ni comme que dafa attaqué woon fii suñu kilifa di et cetera, xaw ma lan waxoon fi jàkka yi am na ay affaire formation, gars yi mere woon ko foofu ba gars yi bëggoon def ay manifestation, mu jóge foofu ñëw attaqué tirailleurs yi, xam nga gars yi yëngal, après ñu dàkk ko. Xam na ni bu génnaatee nii rek attaqué Sonko ak Diomaye day gën a metti ci moom. Man leen fu mu toll nii xam nga lu muy def, day jéem a wax lu baax ci Sonko, wax lu baax ci Diomaye pour gagner sympathie sénégalais yi, ba sénégalais yi fàtte lu mu waxoon ci affaire jàkka yi ak ci affaire tirailleurs yi. Léegi bu dee ba mu xam ne carrément am na tuuti sympathie sénégalais yi nag, lay soog a commencé attaqué Sonko ak Diomaye. Ñu ne ma non, du attaqué, du attaqué. Mu ngi noonu tey. C'est Oumar Diagne, il a un seul problème, c'est Ousmane Sonko. Pour lui, à la place de Ousmane Sonko, c'est Cheikh Oumar Diagne qui doit être là-bas. Dafa benn complexe ak benn jalousie bu mu am envers Sonko ak Diomaye. Pour moom ñii seen place moom moo fa war a toog. Te c'est peine perdue. C'est Oumar Diagne, ñun gënoo ñu muus. Nous ne sommes pas la génération de Macky Sall, ni la génération de Farba Ngom, ni la génération de Bougane Gueye Dany, ni la génération de Barthélémy Dias. Nous sommes la génération de Ousmane Sonko. Nous sommes les jeunes, les enfants de Ousmane Sonko. Ñun dara yëngaluñu, kenn duñu nax, kenn duñu jaay yëfu muus, kenn duñu teg xel. Fii loo teg xam nañ ko, looy waaj a teg xam nañ ko, foo jëm xam nañ ko, foo jógee xam nañ ko, looy xalaat xam nañ ko, loo fi jublu xam nañ ko. Donc bu sa sonal sa bopp, on est là, Sonko ak Diomaye ba ilaa yawmi din.
Ñu dem. Omar Diagne, wasinal mbaa nga dem tool, opposé wala nga xam looy def. Waaw, ñun yàgg na laa xàmmee, yàgg yàgg dañuy jàkkaarloo rek. Dëggalal sa bopp rek, Omar Diagne, ñu dëggal suñu bopp, ñu dem.
Salaamaaleykum. Waa ma ne bara mbaxana bu xonk bi, luy problème am, luy problème am?
Mi jeex na de, xool leen ko nu mu jeexe, xawma luy problème am, waaye mu ngi dund lu ko naqari de ci biir xolom bi te mënu koo xam. Nga fan yee passé dafa yoroon ay petit golo yu génn di dal ci nguur gi ak yooyu. Damay bañ a jaaraat ci turam ndax fan yii yëpp maa ngi koy taf, sama xarit la woon. Léegi moom mi moo leen lee golo yooyu génn ñu éliminer leen, ñun ñëpp ñu génn écraser leen. Léegi nag xam naa ne golo yooyu noonu borom genre mbaxana yi kooku soloon fii yére awsa ya, xam naa mu ne ko ñun génn nañ de, génn nañ, waaye waa Pastef fii moom dañoo naqaree engagé, fu nekk taf nañ fa lu ne, ñu ngi commencé di génn suñuy audio ak suñuy wayaankat yi ñu doon def ak suñuy triant yi. Léegi yow da ngay comme yaay ponkal mi, da ngay jéem a génn, soo génn rek attaqué Sonko, attaqué ko. Léegi ba mu génn nag, kii da doon leem-leemal nag, di leem-leemal naan waaw fi mu dem sax baax na, ba mu yàgg mu ne baaxul, voilà, ah di wëndëng wëndëng, maanaam daal moom lu ko neex rek mu daal di koy wax président Ousmane Sonko. Léegi xam nga bëgg nag, xam naa ñu ko fi te xam nga daa xaw a fay nag fan yi, daa fay nag de, kenn tudd ko moom. Kii nii baram mbaxana mu xonk mi daa fay de, waaye yow mi baram mbaxana mu xonk mi, yow mi coalition nga ñëwee woon de, moom nga ñëwee woon coalition bu Jomaay fa nga bokk, doo jëlaat sa coalition nga abal ñu, bu dee da ngaa bëgg a jàkkaarloo ñun nga fësal bokk, nga fësal, nga fësal daal di génn. Boo génnee daal di ñuy attaqué, bu ko defee ma mën laa jàpp nag taf la fii nag, lu ma la xamal ma wax ko, lu ma la xamalul ma wax ko. Ndax yow mi moom génnal waa jàkkaarloo ñun, loolu doo nga ci des de, ndax parce que yaa ngi sërxal te ñëmawtoo génn. Bàyyi leen di nekk ci biir nag dañu sànni ay taraak, muñ gi du yàgg de, na am lu ñu Ousmane tere nag, moo tax sax ñuy négocier ak yow nii di leem-leemal. Waaye bu fekkoon ne nekkoo ci parti bi tey jii guddi gi ay guddi kay tey guddi tey dootoo ko defati de, dootoo ko fa defati. Xam nga man moom sax man Yàlla def na man sax dama ne damay négocier ak yow nii nag Ousmane Sonko, man mosoo maa neex, man yàgg naa laa guerre di man amoon na ay vidéo yoo xam ne ba ma la ci jàppee ba bala bi nga bokkee ci nguur gi sax ci nga rëccee nii, ci nga rëccee nii. Fexeel nag ba fu ma delluwaat foofu maa ngi lay recherche. Yow na nga génn rek attaque ñu, da ngay dof dof la, ñu ñëw la gën a dof ngay def ak sa mbaxana bu xonk bi mel ni kuy yow. Xam naa ne bëri nga problème te mën ngaa wax balaa maa dégg nga naan da ngay dëgg-dëgg lu fii. Waa baax na, attaque ñu rek nga xool. Da ngay jaay ni naan dafa dëggu, dafa dëggu. Yow xamu leen sax nu mu demee. Ñii gëmuñu réew mi, maa la wax lii, gëmuñu ko de. Place la ñu bëgg ak diriger la ñu bëgg, loolu doo nga leen di tax do. Waaye baax na, man nag lu ma ci war a wax, yow borom mbaxana mu xonk bi nag yow laay waxal, bu beneen ñëwaatee ba nga génn nag, bu boobaa sa tur laay jaar.
Doxee nii ak ni ngay attaquer régime bi nii, vraiment c'est de la lâcheté. Nit ku soxor lay gis, nit boo xamante ne moom adduna bi moom moo xam lépp, moom moo mën lépp. Mais loolu nit vrai sax du ko def. Gis nga doomu aadama da ngay am retenue. Des fois da ngay nangul sa meramu doomu aadama yi, mais yow yaa xam lépp, yow yaa mën lépp, yow daal benn extraterrestre nga bu jóge ci kaw rek wàcc ci suuf. Loo wax dëgg la, mais parfois nga wax lu dul dëgg, parfois nga wax loo xam ne ki lay seetaan dafa xam ne yow mii li ngay wax ni ay fen la. Kon wàcceel sa bopp nga respecté nit ñi. Mais di lambar lambari ci plateau yi di wax naka su dul noonu, soo bëggee opposé wu wàccal nga opposé wu. Mais Ousmane Sonko ku ne kenn xamu ko ci ñàkk fayda, doxewu ko waxewu ko. Ousmane Sonko heure bu jógee njariñu Sénégal moo tax mu jóg. Mais nga taxaw naan li ay tappale la. Gis nga nit da ngay ñeme ci li ngay wax. Soo demee ba bëgg opposé wu Ousmane Sonko, summil mbubb mi nga sol, démissionnel, nee nga ci projet bi nga bokk, génnal jàmmaarloo ak ñun. Loolu moo gën quoi. Mais di laaxatu ci projet bi, parfois nga wax lii di nuancer nit ñi quoi. C'est de la lâcheté. Nit da ngay assumer ses responsabilités. Fii laa far, fii laa far, faruma fii, damay génn jàmmaarloo ak yéen. Loolu mooy gor, as gor noonu lay def.
Maa ngi door a gëm nag ni état bi dañoo ànd ak sérénité, dañoo ànd ak lucidité bu garaaw sax, bu yéemee. Dara fëkku leen. Li gënoon yomb ci ñoom mooy ñu ñëw xool budget d'investissement bi, créer ci ay affaires yoo xamante ne ni vite fait mën nañ taf yëngal, daal di koy dugal, daal di dugal foofu noonu xaalis bi pour bañ a may gars yi lu ñu wax. Mais defu ko de. Budget de transfert en capital bi foofu la dugal xaalis bi. Ce qui veut dire que li nga xamante ne moom mooy collectivité territoriales yi ak yenn structure étatique yi, ñooñu la jox xaalis pour éventuellement ay projets yu ñu am ñu mën koo doxal. Moom mu repéeru ci ginnaaw moom état bi. C'est très intelligent ça.
C'est très stratégique. Et puis loolu sax moo logique, ndax mënoo ñëw rek ubbi ay front yu bari, fu nekk nga ubbi fa front, te am na déjà ay problèmes yu lay xaar ci kër gi. Loolu voilà, donc tu te crées d'autres problèmes. Dans un premier temps, ce que tu peux faire mu sauver la. Après nag nga door nag am yeneen i el, fekk nga régler yenn dettes yi, fekk nga régler yenn kii pour nga ubbi yeneen i front. Pourtant déjà am na ay yeneen projet yoo xamante ni mu ngi fi, nga war a accompagner projet yooyu noonu, projet étatique, tu vois, gunge leen. Donc mënoo ñëw rek. Non, état bi nag dafa pare psychologiquement, gars yi dañu pare, macha Allah. Côté facture rek, facture d'eau, 22 milliards 2024, aujourd'hui on est à 19 milliards 34. Ñu ngi def ay pas yu am solo, yu wàññi lu bare bare. Beneen bi booy boo xoolee tey 357 milliards yooyu ñuy wax comme étant dépense sur le personnel, daanaka 54% yëpp ci enseignement ak éducation professionnelle la dugg. Donc recrutement des professeurs et cetera. Donc xaalis bu bëri daal lañ fi injecté, lépp pour l'intelligentsia sénégalaise. Mais loolu jar na ko, bien sûr jar na ko. Beneen bi mooy biens et services li nga xamante ni loolu lañ ci dugal, toujours ci budget ordinaire bi la bokk, dépense ordinaire bi. Il faut dire que gars yi nee nañ 84,67 milliards lañ fa dugal. Non, gars yi li ñu fa dugal c'est 78 milliards. Crédit ouvert prise en charge, ni ngeen ko bàyyi xel. Waaw, crédit ouvert ordonnancé, loolu c'est au niveau du ministre des finances. Ordonnancé kese la, génnagul trésor. Ce qui est déjà pris en charge, loolu moo génn trésor, ça veut dire exécuté. Pape Malick Ndour, bàyyi sa manipulation ngir Yàlla xëyati bi. Chettt, gars yi dañu aay de. Oh my God, te nii lañ leen di bàyyee quoi. Ah, xam na ni Sénégalais yi moom, boo leen ñëwee rek ne leen waaw, état bi li mu waroon investir 2 milliards la, point, jeex na. Yow gañe nga bureau de vote yëpp. Fekk ne ndeysaan xanaa am na ay paramètres yoo xamante ni.
Xaaral ma jóg wax ci Guy Marius Sagna ak Cheikh Oumar Diagne. Guy, suñ la bëggee rek, président Ousmane Sonko moo tax. Mais liñ lay yedd mooy Guy Marius Sagna, jógeel fi nga ne. Te dinaa la xamal benn affaire de. Guy, li président Ousmane Sonko am, Guy mënoo ko fexe ba am ko laa wax ci Kaasa Sey. Parce que Guy, yow député bii nga nekk tey, gannaaw Yàlla président Ousmane Sonko la. Ndax même boo siiwoon sax, mais lii nga am tey, gannaaw Yàlla président Ousmane Sonko la. Kon bii boo nga xam loolu. Guy, sa première kan kii nekk député Ziguinchor, waa Ziguinchor yépp a doon kaas ne danga toog ba pare nga faaloo leen, doo fa dem, liggéentoo leen, faaloo leen. Bi nga demee deuxième bi fii, dégg nga li la waa Ziguinchor wax. Te man wóor na ma bu doon président Ousmane Sonko kenn du la fal Ziguinchor, Guy Marius Sagna. Kon Guy, régleel balaa ñu lay wax sa bopp. Yaa ngi wër nag ci palaat yi, ci plateau yi di wax rek, mais munoo wax ba effacer li nga def, parce que li nga def ñaaw na, ruuslu na, gàccloo nga waa Casamance. Ki waa Casamance yi am bopp, ñu am xel laa wax de, gàccew teg nga leen gàcc. Wax ma ñi nga xamante ne dañuy wax nii wax rek ci réseaux sociaux pour ñu ñuy gis leen ne ñu ngi wax, waxuma ñooñu de. Casamance bu nekk bu am bopp kuy toog di xalaat am nga gàcc ji li nga nekk di def, parce que c'est pas la première fois nga génn di wax. Boo ànd ak ay nit nga ne dañ leen bëgg ngeen xeex ba yegg fenn, Bu problème amee danga lay woo, dangay woo ñàkkoo yow nga woo El Malick wala ay dafe wala keneen, nga ne ko ah lii ak lii ak lii lañ laa gis, rectifier leen lii. Mais yow da nga ñëw toog sa réseaux sociaux rek di bind wax lu la neex. Sa problème tax na ba président Ousmane Sonko la mu wutu woon ca Siin sax ñi ñuy bàyyi nañ ko di wax say wax. Mais ba foogoon ne ñi dañ laa dañoo rafetul li nga wax, wala da nga foog ne boo defee li ñu ne la nag nitu dëgg nga, gi juum nga, rectifier sa bopp balaa muy trop tard. Loolu laa amul lu ma lay wax nag, du ma la attaqué. Ma ñëw Cheikh Oumar Diagne, dégg naa ko muy naan président Ousmane Sonko li mu dem Siin forum bi ay affaire u tappale la. Cheikh Oumar Diagne, président Ousmane Sonko di nga ko xool ci kaw ba ci suuf, dina dugg ci affaire u tappale. Xam nga Sénégal mooy ñi nga xam duñu seetlu nit. Cheikh Oumar Diagne ku ko xool xam ne ku bon na bon na bon la, xol bi baaxul, ku bon la, ku iñaan la, ku soxor la, bëggul ku ko jiite. Yow président Diomaye moo yee mu wàcce la parce que baaxoo, doo nit ku baax. Cheikh Oumar Diagne baaxoo, doo nit ku baax. Li ngay woote ci sa diine dafa des ci yow, ndax nit même boo doonte jàng nga alxuraan gëm te fekk sa xol baaxul rek, loolu beneen affaire la. Danga iñaan, baaxoo, danga soxor. Léegi nag ni li may seetlu say wax yépp, yaa ngi jëm si président Ousmane Sonko, mais Cheikh Oumar Diagne fi ngay fekk nit ñi duñ la may saala yaay ndeer. Ñun ne nañ leen toppuñ leen, président Ousmane Sonko la ñuy topp. Bii boo nag nga xam loolu, yaa ngi yoot nag, yaa ngi yoot di ñëw, waaye ñëwal yàgg yàgg dinañ daje. Xam nañ ne si président Ousmane Sonko nga jëm si fii asa ak lii ma la gisee ni nga waxee nii, si président Ousmane Sonko nga bëgg a ñëw, ñëwagoo nag mais di nga ñëw, waaye ñu ngi lay xaar. Cheikh Oumar Diagne, ku bon xol nga, ku iñaan nga, ku soxor nga. Te nit boo nee na nga ne jullit nga ba pare nga bon, soxor, iñaan, sa jullite des na, sa jullite dafa des. Yow bëggoo ku la giite, te yow da nga bëgg loo wax rek loolu mooy am. Si président Ousmane Sonko da ngay yot si, mais continuer, ñu ngi lay déglu ci loxo yu gudd nag lañ lay accueillir, ñu ngi lay xaar. Xam nañ nag fi nga jëm si, parce que yow nitu kuy attaqué nga, waaye fii nga ñuy fekk. Cheikh Oumar Diagne nag bii lancement bi la, nañ dem ba si kanam, ñu ngi lay déglu.